Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci faram fàcce yi ñuy faram fàcce ci yenn ci ay faits divers yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Diggante démb ak tey, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, mu di ab xibaar bu nga xamante ni mi ngi xewee ca diwaanu Parcelles Assainies. Loolu nag nekk lu nga xamante ni tey jii ëlëb na xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo fa yeewoo, ndaxte benn xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi itam nag wuyoo ci turu D Traoré. Moom nag nee nañ daal dañ koo daal di itam nag fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam ci benn bërëb bu nga xamante ni daal yenn saay ay nit dañ fay fréquenté. Loolu nag li ñuy naan rek junj doy na boroom xel. Moom waa ji toll ci nag 23 at di yoo ki turu D Traoré. Ci xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko daal, nee nañ dafa am benn rendez-vous bu nga xamante ni amoon na ko fa ak benn soxna bu nga xamante ni toll na ci 32 at. Soxna soos nag moo ko mag, waaye tamit tudd nañ ci tamit yeneen itam nag piste yu nga xamante ni daal tey jii dina nag mën a andi ay itam nag ouverture ci la nga xamante ni moom moo di enquête bi. Ndax fa nga xamante ni fa la nekkandoo woon ak soxna soosu, bërëb la bu nga xamante ni daal endroit privé la bu nga xamante ni nag pour nit dugg fa da ngay fay. Waaye tamit foofu soriwul dara itam nag bërëb bu nga xamante ni nag yenn saay ay nit dañ fa fréquenté ngir daje fa am lu ñu jëfandikoo. Mbokk yi, moom waa gi daal nee nañu nekk ga nga xamante ni nekkoon na fa ak soxna si toll ci 32 at, te soxna soos sax yenn ci xibaar yuñ jot nee nañu kookee ne dafa nekk daal soxna su nga xamante ne amaana dafa itam nag liggéey liggéeyu jigéen juy itam nag dugg ak a génn. Loolu nag su ma ko waxee peut-être itam nag seen xel dina am fu mu dem. Léegi nag rendez-vous bi nga xamante ni moom waa ji amaloon na ko ak ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen boobu ci chambre numéro 2 ci itam nag benn bërëb bi nga xamante ni juñ naa leen ko léegi léegi daal. Ci nekk gi ñu nekkoon foofu rek, waa gi jékki-jékki daal mel ni ko nga xamante ni dafa daal di am crise. Ci crise boobu mu am nag nekk daal lu nga xamante ni jaaxal na loolu xale bu jigéen bii di wokki turu es ba. Moom nag ci noonu sax la daal di yàkkamti daal di génn woo ka nga xamante ni moom moo di gérant wu bërëb boobu ñu nekkoon. Waaye tamit ki nga xamante ni tey jii moo ñàkk bakkanam tamit am na beneen xaritam bu nga xamante ni mu ngi ko doon xaar ci benn itam nag bërëb bu soriwul dara ñoom fu ñu nekkoon. Ci noonu la coow li bëri yu xooy commencé. Instant boobu nag bi ñu ñëwee nag constaté ni kat waa ji daal dinay faatu nag, mu nekkaat beneen tournure bu nga xamante ni mbir mi daal dina koy am. Mbokk yi, ci noonu lañu daal di woowee élément wu commissariat bu Golf Sud, nga xamante ni sax commissaire Maam Abba moom moo ko daal di jiite. Waaye tamit ñu ànd ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu brigade bu sapeur pompier. Ñooñu nag ñoom ñoo waroon amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Waaye tamit bi ñu ñëwee effectivement ñoom takk der yi ak waa sapeur pompier fekk nañu ko nag waa gi daal di ñàkk bakkanam. Dañ ko fekk sax mu tëdd jaaxaan. Waaye tamit daal yu soloon sax la nga xamante ni moom moo di benn jean ak benn chemise bu ñuul. Waaye deret nag mi ngi doon génn ca la nga xamante ni moom moo di gémmiñam ak bakkanam. Ci noonu nag itam nag la ñu commencé amal la nga xamante ni moom moo di identification yi. Identification yi wane na ni kat waa ji D Traoré la tudd. Jot nañu xam fa mu dëkk. Waaye tamit itam sax jot nañu itam nag xam sax ci yan circonstance la faatoo. Ndax xam nga yu mel nii bu amee police ñëw, sapeur pompier ñëw tamit, il faut itam nag ñu defaat un peu benn itam nag piste bu bees bu ñu ibbiwaat ngir xam bu baax a baax ana lan moo ko daal di pousser ci situation yooyu ne. Xale bu jigéen bi mook waa ji dox daje dong la, maanaam danga may woo ñu gisee, bu ñu paree ku ne dem sa yoon. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Mais tamit ci loolu daal waa ji nee nañ nag moom mi sax dafa am lu nga xamante ni daf ko jëloon, maanaam dafa am daal lu nga xamante ni daf ko doon jëfandikoo.
Ci jëfandikoo boobu nag mu ko jëfandikoo, xëy nag loolu moo tax mbir mi dem ba ëpp ko doole, ba finalement daal dem nag ba mu nekk daal genre benn itam nag overdose, mën nañ ko waxee noonu. Loolu nag moo ko jàpp ba finalement daal mu jaare fa daal di ñàkk bakkanam. Au début nag xale bu jigéen bi jàppoon ne peut-être nag waa ji sax xam naa ni dafa am malaise wala dafa crise, moo tax mu woowi xaritu benn bakkanu waa ji nga xamante ni xam na ban bërëb la doon xaar xaritam bi nekkoon ak moom ci néeg bi. Ci noonu xam nga police nag bu yi amee il faut que ñu ibbi ab l'enquête. Ci lañ daal di téye ka nga xamante ni nag moo di xale bu jigéen bii di Esba. Moom nag li tax ñu téye ko moo di moom ak Dee Traoré ñoo nekkoon ci néeg. De un sax moom xale bu jigéen bi toll ci 32, moom Dee Traoré toll ci 23. Kon ñoom ñaar am na sax benn écart bu am ci seen diggante, am na benn écart d'âge bu nga xamante ni am na ci seen diggante. Lan moo tax aussi ñu téye xaritu waa ji? Ndax xaritu waa ji dafa am ay information ci ñeel la nga xamante ni moom waa ji mu ngi ko doon jëfandikoo. Loolu tamit point d'interrogation la, ndax instant bi ma leen di wax nii xale bu jigéen bi moog waa ji lañu téewandoo, maanaam xaritu waa ji nga xamante ni xam na waa ji bu baax a baax. Ndax dañoo jàpp ni que li waa ji yoroon xarit bi daf ko jox, wala xarit bi daa xam fu mu jóge. Loolu lépp nag nekk ay tamit ay yeneen piste yu nga xamante ni tey jii ibbeeku na ci situation boobu. Waaye mbokk yi, bi police ñëwee def enquête am, def constat, sapeur pompier jël na néew bu waa gi tamit daal di koy yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Dalal Jàmm. Li tax nag ñu yóbbu fa nag néew bu waa gi sax moom moo di nag amal la nga xamante ni moom moo di ab autopsie. Ndax tey jii autopsie bi tamit li muy leeral moo di moom waa gi lan moo ko daal di faat. Li muy itam nag leeral moo di waa gi la mu jël ba xam li mu jël moom moo ko affecté ba mu daal di faatu, wala tamit dafa am lu nga xamante ni tey jii xale bu jigéen bi daf ko def. Ndax bi mbir mi amee itam la moo tax automatiquement xale bu jigéen bi daw, te bi mu dawee itam nag fenn rek la jubali, mu di ci gérant wu bërëb bi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo fa nekkandoo woon. Ndax wax naa la léegi léegi ni kat ñoom ñaar bërëb boobu ñu daje endroit privé la, da ngay ñëw fay ànd ak ka nga war a àndal, ngeen def la ngeen war a def, su ngeen paree ngeen ñibbi. Te sax dañ koo numéroté ci chambre numéro 1, chambre numéro 2, chambre numéro 3, extra extra. Te ñoom ñaar sax nee nañu ci chambre numéro 2 la ñu nekkoon. Waaye daal mbokk yi, luñ ci mën a jàpp rek moo di nag faatu bakkan am na ki, ndax xale bu góor bi di Dee Traoré faatu na. Niñ ko identifié itam nag sax moom yenn ci ay itam nag papier am lu mel ni passeport ba nga xamante ni yoroon na ko, waaye tamit ak carte d'identité am tax na ba tey jii xàmmee nañ ko, xam nañu moom mooy kan ak fa mu dëkk. Léegi nag mbokk yi, néewub xale bu góor bi mu ngi ca morgue bu l'hôpital Idrissa Pouye. Buñ fa demee itam nag amal autopsie bi, ci la ñuy mën a am firnde xool ba xam nag moom xale bu góor bi ndax la mu jël moom moo ko daal di faat, wala itam nag dafa am lu nga xamante ni kat tey jii dañ ko jox lu bokkul ak li mu jël. Waaye tamit enquête bi dina fi jaay itam nag leeral ndax mbir moomu yeneen nga xamante ni tey jii kat moo tax meurtre daal di ci wala faatu bakkan daal di ci am, kan moo ko andi? Ndax soxna si nga xamante ni tey jii moo daje woon ak xale bu jigéen bi, maanaam moo daje woon ak xale bu góor bi, moo ko àndaale jox ko xale bu góor bi, wala ndax xale bu góor bi moo ko daal di àndaale. Loolu lépp tey jii mbokk yi dina dem daal ba itam nag permettre la nga xamante ni moom moo di enquêteurs yi mën a xam bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di situation boobee nee. Moo tax sànq nag ma xamal leen ni rek am na ñaar ñu ci jàppagum. Benn moo di xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo di Esba, nekk ndowoon ak xale bu góor bi ci itam nag bërëb boobu noonu ba lii am daal di ci am. Ba sax bi nga xamante ni mbir mi am na, moom xale bu jigéen bi lenn rek moo nekkoon réflexion, moo di woo ka nga xamante ni moo di borom bërëb bi mu nga xamante ni fa lañ nekkoon, waaye tamit ak xaritu xale bu góor bii di Dee Traoré, ngir nag ñu ñëw itam nag amal itam nag la nga xamante ni moom moo di seen secours yu njëkk. Waaye daal mbokk yi, luñ ci mën a jàpp rek xam leen ni que nag mbir mi daal jamono bii yoon dugal na ci loxoom. Luñ ci mën a jàpp rek daal moom moo di bis bu autopsie bi génnee daan ci xam ay leeral, ndax nag ñoom ñaar ñi nga xamante ni teg nañ leen loxo, yoon daf leen di teg ay daan, ndax ñoom ñoo fautif am déet. Loolu lépp mbokk yi fii ak ay fan daan ci am ay leeral ci enquête bi nga xamante ni police Dina ko amal laataa ñuy jébbal procureur dossier bu mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi, di rajo suba ak jàmm incha allah.